Ahmed, ñu dem mbir mbir mbiree waja la ca gannaaw mbir mbir la. Mbir mi nga xamante ne nag moom la ñu gontoo démb mooy divorce de Fama Thioune ak ki nga xamante ne mooy jëkkëram Matar Seck. Ñu ngi am info démb que ni fële ca France ñoom nag daal di nañu séparé wu li nga xamante ne moom mooy définitivement à cause des problèmes yi nga xamante ne des problèmes familiaux yi nga xamante ne yàgg na ko am si famille, si sa belle famille, famille yom bi nga xamante ne depuis mu sëy ak Matar Seck ba léegi mayuñu ko jàmm, muy sa belle famille. Ñu ngi am
Belle famille mooy lan ci wolof?
Goro bi.
Goro.
Ay gorom, voilà.
Ay gorom, waaw.
Voilà.
Parce que belle famille ñëpp a ko xam ba ñoom lu français woo ñëpp dégg nañ ko. Donc ñuy wax ne loolu moo waral tamit li nga xamante ne mooy divorce. Boo xamee, boo xoolee ci page Instagram am, dafa daal di supprimer lépp loo xamante ne moom mooy photo ak jëkkëram, photo am ci boppam lépp. Ñuy laaj nag benn question: est-ce que divorce bi moo tax mu supprimer ko, wala est-ce que ambassadrice bi mu doon ci benn produit bu mag, pour duma ko citer pour ne pas faire de la publicité, ca fële ca France, mu nekk seen ambassadrice léegi, moom moo waral mu supprimer, daal di supprimer photo yooyu, Amet? Mais loolu la ñu daal di gontoo démb si ngoon.
Waaw, man day Magnon dangay réagir.
Non, je passe.
Non, tu passes. Bon, man moom xam nga dama mal placé. Man yàlla damaa
Xam nga am nga Sénégalais yi dañ ko doon laam-laamee chaque jour, ñu naan divorcé nag, divorcé wuñu, divorcé nag, mais temps bi ñuy wax naan divorcé nañu.
Waaw.
Boobu divorce amagul woon.
Man daal
Nañu bàyyi sëy jàmbur yi.
Man daal werante bi démb ci guddi laa ko dégg.
Sëy tàqali ko ñu ànd.
Ak page Instagram am biñ ne supprimé na photo yëpp. Muy Muy page am bi nga xamante ne nii moom mooy Fama Thioune l'officiel, donc supprimé na photo yëpp.
Dara nekkatu fa kay.
Donc ñuy poser question ndax problème yee tax wala comme li mu wax, dafa signé ak benn marque bu mag nekk seen ambassadrice ci àdduna bi.
Benn contrat.
War leen représenter, moo tax mu dindi photo yi, peut-être pour pare campagne bi, on sait pas. En tout cas daal coow li bëri na démb ci guddi. Voilà.
Effectivement.
Man damaa mal placé, donc sama chéri la, sama jabar la, donc monsieur sama xarit la.
Yow doo ci wax.
Donc voilà, mënuma si wax.
Maa ngi ko xool.
Waaw, bon, mu collé wu daal moo ma gënal, mais yàlla baax.
Maa ngi ci jàmbur yi.
Man li ma ci wax mooy dama koy conseil sama bopp, di ko conseil bépp jeune ak bépp Sénégalais, mooy sëy bu ñu takkee si réseaux sociaux, souvent suy tas si réseaux sociaux la tase. Sëy dafa am sutura. Non, sëy dafa sacré, Mohamed. Gis nga nit mën naa nekk célébrité.
Dugg baaxul.
Non, gis nga Mohamed, waaw, du ma la seetlu kon ay dara kon laax léegi.
Non, waxuma, waxuma, waxuma.
Non, gis nga sëy dafa sacré. Sëy dafa sacré. Suñu borom dañ ne képp koo xam ne dañ laa mayee nga nekk sa borom kër rek, suñu borom da ko bind ci aras. Kon déjà man jàppee naa ne mën ngaa nekk people, mais nag lépp lu xew sa néegu sëy ak lépp loo xam ne nii ay mbirum kii la, nañ ko def sutura, da ciy baax trop. Loolu daal la am lu may conseil. Man dama koy conseil boobu, di ko conseil ñëpp nag.
Jërëjëf.
Ba ñu jógee dañuy dem amet ci beneen divorce boo xamante ni selon Sénégal, benn article bu ñu bind que Diaw Ketchup, après 7 mois de mariage seulement, dafa daal di divorcé moom tamit ak Atala mi nga xamante ne moom moo nekkoon li nga xamante ne moom mooy soxnaam. Seneweb nag jëm na ko joindre, woo ko téléphone, mais nee na buggu ci yëkkati li nga xamante ne moom mooy ay kàddu. Xam naa rek xibaar boobu la ñuy joxe ba buñ ci daal di am information yi nga xamante ne moom moo ci gën a leer.
Man li ma jaaxal moo tax lan moo tax divorce yi ñu koy médiatiser.
Ah, mooy li ma la wax rek.
Ah, mariage kay,
dañ ko médiatiser
Sutura amatul rek.
Divorce am nañu médiatiser ko.
Mais Aïda Mbène, Aïda Mbène, bu ñu takkee médiatiser ko, siiwal ko, bu tasee faw ñu siiwal ko.
Njoor
Waaw.
C'est très normal.
Dama xam ne du information kat. Divorcé na.
Info la de.
Ñoom info la si ñoom de, parce que bu ñuy marié dañ koy médiatiser, bu ñu amee doom médiatiser ko, def ko événement, bu ñu divorcé tam ñu def ko événement rek.
Kii nii ku divorcé dañ ko war a siiwal laa wax.
Sëy bu ñu tasee takkee si réseaux sociaux yi moom.
Ñi mën a
Su tasee moom tas si réseaux sociaux.
Te nag mënul ñàkk ay gis nga boo xasee ba ne yow people nga, boo xasee ba nekk ne influenceur nga, da ngay génn ñi ñu jël a suivre sa vie tamit, am lu ne xamante ne mu ngi ci réseaux sociaux bi, lépp lu ci nekk dañ koy waxtaanee.
Xoolal Baba kii. Kii bu tasee waruñu ko yëg.
Noonu la fa demee. Dañuy jóge ci ki nga xamante ne mooy doomu Mali bi, N'Golo Kanté. Moom nag dañu gis rek ne taskatu xibaar yi nga xamante ne ñoo nekk foofule ca la presse anglaise, ñoom ñoo ñu daal di xamal que ni dafa nekk en couple ak ki nga xamante ne moom mooy Jude Littler, ex femme de Djibril Cissé. Djibril Cissé nag mu ngi nekk ancien attaquant de la France. Jude nag mu ngi âgé de 46 ans. Amet wa ndaw saa ngi nii, Djibril moo nekk nii.
Kii daa mel ni meer la de.
Ex femme la, donc en ce moment
Ku doon jënd ku nekkoon jabaru Djibril Cissé kañ mag nga.
Waaw, parce que
Loolu du dara si ñoom. France moom gis nañ seen président bi.
ñoom amul âge. Am na sax nag sax xibaar yi ñuy wax ne dañoo marié si suuf te yëguñu ko, mais li ñuy jot a xam, ñu gën a xam ne daal moo gën a fës si xibaar yi mooy N'Golo Kanté en ce moment mu ngi nekk en couple ak Jude.
Gis ngeen jabaru président bi.
Ngolo li critique bi ci am na mooy moom 46 ans la am, Ngolo mu ngi am.
Vraiment, vraiment.
Emmanuel Macron ak jabaram.
Yii, kooku moom saa waay.
Exemple la foofu ci France, loolu dafa.
En tout cas Ngolo moom C'est un musulman pratiquant moom, man daal j'aime.
loolu kenn terewu ko fa.
Waaw, je pense que ne jabar la sax. Parce que tubaab yi ñooy wax ko, mais je pense que ne takk na ko, xam nga Ngolo moom.
Moom c'est un musulman pratiquant.
Daray caaxaan da koo am rek.
Doxul ci
Waaw, loolu moo tax ñu ne ñu bëri ñu ngi naan sax dañoo marié wu, waaye amaguñ ci exactement benn firnde bu leer pour wax ne exactement jabaram la.
Ayca.
Dañ koy jeexalee ak ah. Vas-y.
Non, juste dama dégg mu ne âge yooyu noonu quoi, mais âge moom. Nous sommes des musulmans, donc âge
moom la si internet yi apporté nekk am na ne kii juste am na 46 ans, am na en plus moom elle a trois enfants avec Djibril. Ñii ne am na après ñu ne comme Ngolo xale la, xam nga loolu la ci critique bi ne moom xale la, mënoon def peut-être avenir am ak génération, mais mu nekk, waaw, mu nekk.
Mais Ngolo mi yëgul li xew kii.
Yëgul li xew de.
Kii daal lijjanti meer la ak paalaam lu dul dara. Kii boo demee sax jaamu yàllaa tax mu takk ko. Kii bëggul kenn, Ngolo mi day jaamu yàlla rek.
Waaw, loolu de jaamu yàlla
sax da ko bëgg a tuubal.
Non, c'est un musulman
Moom yàlla dong nga ko intéressé, liggéey jaamu yàlla ci lay dox, ci lay wax. Ngolo xool ko na bi Ngolo rek.
Moom it dana roy waay.
Ay jo continuer, tey daal sëy la.
Waaw, tey moom sëy la. Dañ koy jeexalee ak Jamra mi nga xamante ne tey jii si 22 juin bi dafa fas yéene porte plainte ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck ak staffam, parce que bisu bi nga xamante ne jógee na ci ki nga xamante ne moom mooy Amady Badiane ak Ameth Thiou, mu wax ne benn acte contre nature la boo xamante ne du bàyyi mu jàll, donc dafay saisir brigade des mœurs ak procureur. Tey jii nag daal di fas yéene rek daal di yóbbu loolu nga xamante ne moom mooy plainte bi, Ameth.
C'est que sama maam dafa bëri problème. C'est que Wally foonul nag, mais yow doo pelante ñi fóon ñi fóonante. Wax dëgg yàlla, Amady Badiane ak kii ñoo fóonante, mënoon naa pelante.
Ahmed, loolu ñëw na si. Lu tax mu ñëw si plainte Wally mooy que ni nee na événement yi fi jaar moom moo bëri, parce que dafa fi mu commencé mooy woon ci sac bi, ñëwaat tracé na ko. Bi mu jógee ci sac bi, mu ñëw ci benn sous-vêtement boo xamante ne da koo soloon, yaram bi yëpp nekk ci biti. Mu jógee ci loolu, ñëwaat ci benn t-shirt boo xamante ne si football sénégalais yi la woon, ñuy feete benn victoire. Mu jógewaat ci, ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy bisu bii nii. Donc nee na yi am dafa bëri, te à chaque fois boo waxee, bu njëkk dañ daan génn jéggalu, mais léegi gii gëllatuñu, dañoo mel ni kuy dëggal seen bopp wala kuy affronter li nga xam wala kii nan laa ko mën a wax, assumer, kuy assumer seen taxawaay ci lenn, rawatina mois de juin bi ñu nekk nga xamante ne mooy seen mois, mooy mois LGBT. Nee na du nangu kenn di defal promotion ñi nga xamante ne moom mooy LGBT. Moo tax acte contre nature bi du bàyyi mu jàll, dafay daal di saisir procureur ak brigade des mœurs.
Moom lii c'est à condamner de.
Waaw.
Geste bi c'est à condamner. Man j'aime Wally bien parce que vraiment je l'aime beaucoup, parce que moom mi ngi def social bu am solo, wax dëgg yàlla. Son père aussi c'est une référence. Bon, man daal li ma koy conseil mooy mu xoolaat entourage am, parce que lii moom vraiment gars yi mënuñoo jóge ci aar suñu kii, aar suñu jikko yi, def manifestation bu rëy, ñu bëgg a criminaliser tout ce qui tourne autour de LGBT. Bon, Sénégal yi aussi ak dëkk bi ñu dëkk, xam ne mu nekk dëkku diine, nekk référence culturelle. Bon, loolu moom dañ koo war a préserver. Wally nag moo ci war a jiitu quoi en fait. Parce que kon lii nag c'est à condamner quoi en fait. Te pas bi dañ koy sant bu baax a baax. Man de vraiment dama koy jaajëfal. Waaw, Mame Makhtar Gueye bi dama koy jaajëfal parce que nag bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul quoi.
Jërëjëf. Waaw, Jamra, ayca ñu daaneel ko.
Waaw Ameth, tey loolu laa indi woon ci li nga xamante ne moom moo nekk buzz yi, buzz du jour yi.
Ayca, merci beaucoup.